شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 25 ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru janvier ci atum 2025. 25 bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow suñu borom, Yàlla nag ma jéggal samay njuumte bisu payantoo ba, muy ëllëg yowmal xiyam. Rabbi xfir li xatiati yowma diin, rabbi xfir li xatiati yowma diin. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li jëkk ci li nga xam ne dees na ko regle jaam bi bis penc ba ci ay jëfam mooy ay julleem. Bu fekkee ne ay julleem baax na, texe na, tuufu na. Bu fekkee ay julleem baaxul, sooy na, perte na. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu yowma alqiyaama min amalihi salaatu, fa in saluxat faqad aflaxa wa anjax, wa in fasadat faqad xaaba wa xasir. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoon dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h45, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom, tàkkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom, timis 19h05, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili, gee 20h16, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 19h01, juróom-ñaari waxtu yu toftal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
من جفاني بما
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.